Ndeysaan Alaaji Kaana.
Waaw.
Ñu ngi ci dernier combat bi. Ñu ngi ci combat bi nga xamante ne nii moom la ñëpp doon xaar, Kaana.
Dëgg la, waaw, Bamba Thiam, boo xoolee combat bi bari na amateur yi ko doon xaar, muy diggante Kaw Gourdin ak Ronaldinho.
Defe naa ni yóbbuluñ dara combat bi nga xamante ne nii moo yàq.
Déedéet, amateur yi jooy ñu combat bu mag bi de, ndax tey boo gisee li ñëw ci stade bi, xam ne amateur yi jooy ñu combat bi mag bi yàqu.
Ndeysaan.
Waaw, ndax ñaar ñi ñu boole dañ ci ay ndaanaanu bërekat. Ku xam Kaw Gourdin, mi ngi def ay preuve am ci simple bi. Bëre dóor bi tamit ci Caatu Daawda Fall la mujjee.
Ndeysaan, xoolal ma 100 mètres ba.
Ronaldinho ngi noonu.
Xoolal ma 100 mètres bi.
Waaw, dafa mel ni mi ngi ci état nag.
Dafa mel ni mi ngi ci combat bi.
Waaw, mi ngi ci combat bi, waaw, parce que sànq ba léegi maa ngi ko gis muy def ay 100 mètres. Te loolu dafa baax. Dafa baax ci mbër.
Jéem a ñu ngi leen di waaw.
Jéem a génne première souffle bi balaa ngay dem ci combat bi. Déjà su combat bi soufflé rek, da nga ciy daal di nekk.
Waaw, da ngay nekk ci biir combat bi, ndax fi mu ne nii dafa sedd.
Waaw, fi mu toll nii dafa sedd. Du yoon ngay taxaw benn place. Il faut ngay def ay déplacement pour sa yaram mën a tàng tuuti quoi. Si di mën a.
Mën a bàyyi.
Voilà, mën a bàyyi quoi.
Mën a bàyyi, Kaana, ndeysaan, ndax boo xoolee ñaari xale yi, ku ci nekk yaa ngi taxaw jàkkaarloo ak sa morom. Arbitre baa ngi leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ.
Waaw, xanaa da leen koy fàttali rek. Mais ñoom ay champion lañ. Te c'est pas la première fois ñu takk ngemb, kon xam nañu règlement bi.
Ndeysaan, arbitre baa ngi laaj ay jugeem ndax pare nañu.
Waaw, zizi mi ngi leen di laaj. Ronaldinho am na lu muy bind ak baaraamu sànq lañ bi ci suuf.
Loolu ay tegtal
Pare, waaw, pare na. Xam nga lamb moom dafa bari ay bagages.
Ndeysaan, arbitre sifflé na, Kaana.
Ñi ngi Ñi ngi na tekk ñoom ñaar di léemu.
Arbitre sifflé na. Ndeysaan, ci diggante Ronaldinho Ak Kaw Gourdin.
ak Kaw Gourdin. Waaw, ña ngay ñi ngi commencé di léewtoo.
Ndeysaan.
Ronaldinho dox na wut si ko.
Kaw Gourdin, ndeysaan, moo ñu féete suñu càmmeñ.
Waaw, Ronaldinho féete ñu suñu ndijoor.
Ndeysaan, arbitre baa ngi leen di topp nii.
Waaw, comme Waaw, comme niñ koy waxee ci làmb, ñoom ñaar ñëpp ay garde normal lañ.
Fas yéene leen a suivre.
Parce que kenn ku nekk sa pied gauche la, moo tax ñu xaw a sorente nii.
Ndeysaan.
Waaw, mais
ñu ngi leen nii da lay wan ni ñëwuñu pour xeex.
Déedéet, parce que ñoom ñaar nag seeni combat lu bëri xeex du ci am, bëre lañ ciy gën a séentu. Looloo tax ñoom ñaar seen combat amateurs yi soxla ko trop, parce que amateurs yi xeex bi yitteelu leen trop. Ñoom bëre bi lañ gën a bëgg, te ñaari bërekat lañu.
Ndeysaan, ñaari bërekat lañu, Kaana. Ndeysaan, boo xoolee Kaw Gourdin bëre na fi jël bu rëy. Ndeysaan, ci digganteem ak Caatu Daawda Fall. Nga xamante ni combat la boo xamante ni nii indi woon na état. Indi li nga xamante ne nii mooy coffre bu doy ci combat boobu, Kaana.
Waaw, parce que fii nag, comme niñ koy waxee, dafa bari suuf. Yoon la boo fi dee bëre nga préparé bu baax a baax. Parce que ganuf gi da ciy joué quoi. Gis nañ ko moog Caatu Daouda Fall, mu ñëw indi état bu doy waar, mais dafa mel ni état boobu la maintenir ba léegi.
Ba léegi nii.
Parce que ñoom ñaar sorewuñu.
Sorewuñu.
Ronaldinho nag, par rapport ak combat bi fii gëj moom ak Koña. Voilà, gis nañ mu wàññi masse, dañoo xamul nag entraînement la.
Wala contact.
Wala waaw, wala contact yee ko osloo.
Ndeysaan.
Mais xaw naa wàññi poids tuuti.
Xaw naa wàññi tuuti. Ndeysaan, ci diggante Kaw Gourdin ak Ronaldinho. Ndeysaan, stade bi ñëpp ngi ni tekk di xool combat bi nga xamante ne nii fan la wànneen di mujjee ki bëtam. Boo xoolee léeg-léeg Kaw Gourdin day bëgg a dem, wala léeg-léeg daf koy cokkaas, waaye boo xoolee Ronaldinho day taxaw rek di ko xool.
Waaw, Kaw Gourdin da ko bëgg a cokkaas, jàppoo bi la bëgg.
Gis nga jàppante
Gis nga amoon na ko, jàppoo nañ.
Jàppante nañu.
Attention. Attention.
Jël na ko.
Attention Ronaldinho.
Ronaldinho jël na ko, waaye day xeex ak moom.
Waaw, moytul droite Kaw Gourdin
Kaw Gourdin buy jàpp day xeex, buy bàyyi day xeex.
Waaw.
Moytul kal bi.
Kal na ko, kal na ko, oh, uppercut ba.
Waaw, moytu ko. Ndeysaan, ñaari xale yi teel na ñoo joxe.
Non, combat bi du yomb.
Mënta yomb.
Ku ko bëgg a yombal.
Wala ba duñ la woon ndomba. Dañ
Ronaldinho, li ngay maye, li ngay maye kenn du ko War nañ la ndomba.
Da lay woon ndomba. Da lay yëkkati. Laa ilaaha de xaara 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 Xaara.
Kaw Gourdin door na fes. Door na fes. Door na fes.
Quatre appuis.
Kaw Gourdin door na Ah.
Quatre appuis. Quatre appuis. Laa ilaaha illallah. Waa xoolal ma lii. Ndeysaan. Waaye dafa mel ni.
Waaw.
Dafa mel ni Ronaldinho d'accordul.
Non, d'accordul.
Dafa mel ni d'accord.
Sit bi sax boo déggee yuux naa ne Ronaldinho daan na ko. Parce que Kaw Gourdin door na fes.
Door na fes.
Waaw, mais nag lamb la quoi, am na lu ko yoon may. Mais dafa mel ni sit amoon na quoi, loolu lay réclamer nii moo tax nu lu jóg.
Waaw, dafa mel ni d'accordul.
Waaw, non, d'accordul, d'accordul, mais nag arbitre, c'est le maître du terrain. Arbitre jox na ko defet, na jóg dem toppi yoon. Dem, waaw, fi mu toll nii loolu moo fa des quoi.
Ndeysaan, loolu ci des, Kaana. Ndeysaan. Ndeysaan. Nga bëri rëy na.
San waaye xale bi lu mu bëree rëy na. Ndeysaan day wër, day wër, may ko mu wër. Ah waaw, moo ma jaaxal, doy na waar de. Xam nga doo mën a wax. Ndeysaan, déggal ma lii. Ndeysaan, Kaw Gourdin ngay wër, Kaw Gourdin ngay wër, Kaw Gourdin doon na ko Gourdin bi. Ndeysaan, ndeysaan, waa champion, nan ngeen ko waajee?
Waaw, ànd ak waa Dalifort rek. Tombe Sène ak Jal Diop sunu grand. Bu teewee sax war ñu wax mooy sunu coach. Moo Tombe Sène ñoo ànd liggéey liggéey bu rafet. Dalifort yëpp ànd jàppale Kaw Gourdin. Waaw, di ñaanal yeneen jeunes yi fa nekk, yal na leen Yàlla.
Mais nee ko préparé.
Non, wàccaay bi métti na torop ndax soutien moo des quoi côté Dalifort. Voilà, autorités yi nañ ñëwaat jàppale booy yi quoi, surtout sunu maire Baye Diop. Voilà, élection yëpp ñun moom la ñu àndal, mais kon war na gëstu Kaw Gourdin quoi, jàppale ko.
Ndeysaan, waa coach. Coach.
Waaw.
Coach, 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 nan ngeen préparé champion bi?
Non, comme ni ñu daan préparé, xam nga Kaaw moom Yàlla def koo dimbale boo ñun et puis dimbale ñun ñu koy entraîné. Parce que affaire bi daf koo gëm te da koo bëgg. Mosuñ koo entraîné boobu mu lase, barke alxuraanu karim. Man loolu laa ko jàppee. Parce que avant tout d'abord entraînement moo gën a wóor. Après nga uti leneen li. Te Yàlla dimbale na ko ci ñi nga xamante ni mën nañ ko conseil, mën ko jàppale ci lu bëree bëri. To am na yar, am na teggin.
Mais Ronaldinho d'accord ci li ngeen ko daan?
Non.
Nee na ngeen a teg fes.
Non, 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 loolu amul. Yéen a ngi fi lamb ji, yéen a ngi seetaan. Après nañ ko xoolaat.
Nañ ko xoolaat.
Waaw.
Ndeysaan, dégg nga coach lu mu wax. Dawal wiir na le.
Da ngaa di ko wër ndomba, yaakaar ni sit am na.
Ma continuer action parce que saa su nekk rek ñu ne mbër yi ndaw lañ, du ñu ay mbër yu mag te dañuy mbapat. Fii ak dégguñu sifflet duñu bàyyi te fii wasu.
Ndeysaan mbokk yi, defe naa ni gis ngeen li nga xamante ne nii moo amoon fii ci arène nationale, di combat boo xamante ne nii combat jànk la, waaye di combat boo xamante ne nii it gis ngeen ni mu mel. Xale yi, nee naa leen chaque jour làmb bu ndaw amatul, lépp ay làmb yu mag la. Ki fi woote nag di Jam Production, mu doxoon ci diggante Kaw Gourdin ak ki nga xamante ni nii mooy Ronaldinho. Gis nga làmb ja na mu demee, Kaw Gourdin moo daan, moom la arbitre bi jox victoire, waaye ki nga xamante ni nii mooy Ronaldinho d'accordul. Mbokk yi, boo xoolee ki nga xamante ni nii mooy Ronaldinho am na lu la yoon may def ko, waaye ki nga xamante ni nii it mooy Kaw Gourdin, ñu ngi koy félicité di ko wax ni bëre na bëre bu rëy, waaye defe naa ni it daan na ci li nga xamante ni moom la ñu gis. Waaye defe naa ni gis nga combat bi doxoon ci diggante Kaw Gourdin ak Ronaldinho.
Waaw, diggante Kaw Gourdin ak Ronaldinho ay xale lañu. Ndax Kaw Gourdin bi mu fiy mujj moo daan Caat Daouda Fall.
Dëgg la.
Te Caat Daouda Fall ci yoon la nekk, ndaanaan la. Moom Ronaldinho bi mu fiy mujj moo daan Koña 2. Te Koña 2 ndaanaan la, ci làmb la nekk. Comme muy xale yoo xam te ne ay espoiru làmb lañu. Maanaam nit ñi dañ leen di bàyyi xel. Kaaw xale yi dàq bëre ci làmb ji moom ci la bokk. Ndax daa mbapat. Fa mu juddoo di Dalifort ak Kaw Gourdin bi mu tuddee boppam Gourdin. Ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Kaaw ndaanaan la, Gourdin ndaanaan la. Kaaw Gourdin ñoo doon ànd, moom mu mbapat yaraax. Booy bu ndaw la. Judduwut, dina daan beneen champion bu dul kii. Man xam naa loolu. Bu sérieux teg yoonam ci làmb rek mën naa daan keneen ku dul kii.
Yow xam nga Noo gisee Fekke TV?
Waaw, Fekke TV nag mooy sunu TV.
Ndeysaan.
Ndax information yu wër te wóor lay dugal. Nit ñi bëgg nañ ko. Te lépp luy actualité da ciy dox.
Da ciy dox.
Waaw, lépp luy actualité rek da ciy dox. Fekke TV daal ca kaw ca kanam mooy sunu TV ñun.
Ndeysaan, ca kaw ca kanam mooy suñu TV. Kooku ngeen gis noonu, ndeysaan, mooy Makan, di xale boo xamante ni na ma leen ko waxee woon. Xale la waaye am na jom, ndax dafa fonk li nga xamante ne nii mooy liggéeyam, fonk li nga xamante ni nii it moo dox ci lépp lu jëm ci wàllu làmb. Ñu ngi koy jaajëfal, waaye di jaajëfal ñi nga xamante ni nii ñooñu doon topp ci Fekke TV, di leen wax ni fii la ci Fekke TV, fii ngeen koy amee, fii ngeen koy déggee, waaye defe naa ni it fii ngeen koy amee saa su ne. Ba dimanche ak jàmm ci combat bi nga xamante ni nii ndeysaan mooy dox ci diggante Bombardier bu Mbour Géej, waaye defe naa ne ak Eumeu Sène bu Pikine. Làmb la joo xamante ni nii da ngeen ko am fii ci Fekke TV. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox rendez-vous ba le 21 incha allah, di open press sa ki nga xamante ne nii mooy Eumeu Sène, waaye le 22 Di open press ki nga xamante ni mooy Bombardier yi. Di ngeen am lépp ci Fekke TV. Di leen wax ni Fekke TV ca kaw ca kanam. Jërë ngeen jëf.